أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. المشاهدون الكرام، نحييكم في قناتكم الفذة، قناة الشروق بالغامبيا. وكما نرحب بكم في برنامجكم المعتاد، برنامج الميراث، الذي يأتيكم كل يوم السبت، يعده ويقدمه إلى حضرتكم السامية أخوكم في الله الأستاذ Moussa Sy. Mbokki jullit yu tedd yi, ñu ngi sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, di julli di sëlmal ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu, nuyoo bu ñu lislaam boole ak yéen, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dellu si waat neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Miraas bu ngeen baaxoo di am samedi bu nekk, mu leen di ñëwee ci seen télé bu tedd bi di Sunrise TV, di ci ànd ak seen mbokk, seen xarit al Ustaas Moussa Sy, muy leen ko ndil. Tabarakallahu, ci jotaay bi passé ñu ngi doon waxtaan ci ñi nga xam ne ñooy doonu sulusul maal. Indi woon neen seeni tur, indi it seeni sarta. Xam naa ne tey dinañu ko sos rek fa ñu taxawoon ak yow, di la wax ne miraas daal, boo ko jàngatee bàyyi ko xel, da nga xam ne nekkul lu doomu aadama teg, waaye ki nga xam ne moo bind doomu aadama, xam ko lool, xam xiir gu mu xiir ci alal, da nga xam ne Yàlla moomu moo ko tegal boppam. Bàyyiwul ko benn yónnent, bàyyiwul ko malaayika, bàyyiwul ko benn wëliyu bu baax, waaye moom Yàlla moo ko séddaleel boppam ci màndum. Loolu tax na bi nga xamee ni mu ngi tëj ay bi nga xam ne mooy jàngale miraas, dafa wax ne képp ku tooñ ci miraas, man Yàlla dig naa ko safara. Waaw, Yàlla dig na safara ñi nga xam ne dañooy tooñ ci miraas. Loolu tax na man su ma gisee nit am fit wu toll ni jànguloo miraas, manuloo ko, waaye bëgg siw ci àdduna, wala ñu ne yaay imam diw wala yaay ustaas diw, te yow manuloo matière bi, manuloo ko, nga taxaw di ko def, man danga ma yéem. Ndax ku em ni Yàlla tëkku ñi nga xam ne dañooy dog miraas, dig leen safara, yow nga taxaw di miraas te manuloo miraas ngir am amu àdduna, loola it jullit bu gëm Yàlla war na cee bàyyi xel bu baax. Dama mos a waxtaan ak benn waay, di waxtaan ci miraas ba pare, mu ne ma: "Man daal, li ma dégg nga jàngale tey ak man ni ñu ma miraasalee woon nekkul benn." Ma ne ko: "Kon de xañ na maa juum wala moom moo juum, waaye miraas moom ni ko Yàlla tëralee moom benn yoon rekk la. Kon su fekkente ne ni ma wax ak moom ni mu ko defee wuute na, kon ñun ñaar am na ku wàcc yoon. Maa ngi ñaan nag Yàlla ba bu ma wàcc man yoon." Mu ne ma: "Man sama mbokk dafa génn àdduna, bàyyi ñaari jabar, waaye moom amul doom, bàyyi magam bu góor bu mu bokkat benn baay, bàyyi rakkam bu jigéen bu mu bokkat ndey ak baay." Mu ne ma: "Ustaas, yow boo ko doon miraas, naka la miraas mi war a tëddee?" Ma ne ko: "Ni ko Yàlla séddalee rek laa koy séddalee. Aw ma sañ-sañu yokkal kenn wala ma wàññi kenn, ndonte sama jege ñaale wala muy sama mbokk, ndonte alal jin ma cee jox la it Ni nga xam ne noonu la ko Yàlla séddalee, noonu rek laa koy séddalee. Mu ne ma bàyyil ma waxal la moom naka la ko séddalee. Ma ne ko maa ngi lay déglu. Mu ne ma moom jox na jabari sumun. Ma ne ko xam nga lan mooy sumun? Mu ne ma déedéet, dama koy dégg rek. Ma ne ko sumun mooy nga xaaj alal ji juróom-ñetti xaaj, nga jox ko benn xaaj bi. Mu ne ma kon loolu la jox jabari. Ma ne ko mbokkam mu jigéen mi mbokkandee ak baay? Mu ne ma kooku ak mbokkam mu góor mi mbokkat baay la boole góor ñaar jigéen benn. Ma ne ko wax nga musiba, miraas moomu dara baaxul ci. Mu ne ma ne ko miraas mi baaxul, xaw ma kan moo ko miraas, waaye manul miraas. Kooku dafa dégg góor ñaar jigéen benn rek, dégg ne jabar sumun lay doon rek, loola tax mu miraasee ko noonu. Waaye képp ku man miraas jàng ko, xam nga ne kii manul miraas. Mu ne ma léegi nag lu ceey naka la ñooy def? Ma ne ko na woote waat ñi nga xam ne ñooñu la séddale alal ji, mu jëlaat ko tegaat ko ci yoon. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko jabari la ñu leen jox dafa tuuti, du seen cër. Jabari dañ leen war a jox koota alal ji. Tey nga xaaj alal juróom-ñetti xaaj nga jox leen, dafa mel ni su bàyyi woon 8000, jabari 1000 la leen jox. Ma ne ko loolu tooñ la, te jabari ñu nga war a am 2000. Ñaareel bi ma ne ko doomam yi nga xam ne it wala mbokkam mi mbokkat baay ak mbokk mi mbokkat ndey tey jigéen, mu boole leen góor ñaar jigéen benn. Ma ne ko loolu tooñ la. Mbokkam mi mbokkat ndey ak baay tey jigéen, kooku moom moom genn wàlle alal ji yëpp. Ma ne ko la ca des nag, mbokk mi mu bokkat baay da koo jël. Mu ne ma kon miraas mi baaxul. Ma ne ko miraas mi baaxul, te ki ko miraas manul miraas tey ragalul Yàlla. Ndaxte lenn li dañoo wax ne dama juum, mooy nga xam mbir xel fattu nga juum. Waaye ma ne ko kii ni mu miraasee day wane ne jàngut miraas, manul ko. Mu ne ma moom nag fu sori la dëkk, ci benn réew la nekk sax, ñu kool ko mu jàngale miraas mi nii. Ma ne ko loolu lu doy waar la, te xam naa ne loolu it bari na ci. Léeg-léeg ñu woo ma miraas ma dem, tabaarakallaahu, damay xam ne doomu aadama yi daal am na ñoo xam ne ñi neen seen borom torop. Tey man mii ku ma joxoon caabi moto na ma am dawalal moto bi, aw ma fitu dawal moto ndax jànguma moto. Tey jii boo ma joxoon piis na ma am ñawal ma ko, boo may fay xaalis bu bari it ñi ma koo dog ndax manuma ñaw. Waaye diine ji mooy diine joo xam ne amul ku ko jooyal. Waaw, kanaa daal yow ustaas nga rek, ñu ne borom xam-xam nga rek, lu ñu la laaj am nga fit wu toll ni tontu ci, ndonte amuloo ci xam-xam. Waaye maa ngi lay ñaan yow mi nga xam ne borom xam-xam nga te mënuloo miraas, ngel la bu ñu la laajee ci miraas bul tontu. Bu ñu la laajee ci miraas na nga ko laaj ci ñi nga xam ne ñoo ko xam. Alquran nee ne fasalu ala dhikri in kuntum la taalamun, laaj leen ñi Yàlla jox xam-xam su fekkente ne yéen xamu leen. Ñàkk man miraas loolu minut ne amuloo xam-xam, waaye miraas daf de benn matière boo xam ne jàng ba yëy kayit taxul nga man ko. Bari nañu jàng ba am xam-xam macha Allah, waaye taxul ñu man miraas. Kon loolu li ñu cee jàngee mooy doomu aadama mënuloo xam lépp, te loo xamutut bu ci dugg. Loolu tax na miraas dañu koy bàyyi xel. Ni ma la waxee woon ci jotaay bi passé ne yaay dina jël ñetti xaaju alal, waaye mbokki ndeyit dinañ jël ñetti xaaju alal. Dana lay jox ci loolu misaal. Ñu ne la yaay am na sarta boo xam ne dañu ko bàyyi woon ci jotaay bi passé, ndax bu ñu ko bëggoon indi farafànce ko du leer, loolu moo taxoon ñu bàyyi ko. Waaye tey fii la ñu koy leeralee. Mooy yaay ñetti sarta mooy tax mu doonu sulus. Sarta bi njëkk mooy na niw bi ñàkk bàyyi doom, doomam bi bu mu bàyyi benn doom. Ñaareel bi mooy mbokk yi bu ñu limu. Ñetteel ba nag mooy bu mu nekk masalatu umariyatayn. Kon gis nga ci masala bi it di nga xam ne saxaaba yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na leen, jox leen xam-xam bu set wecc. Lépp loo xam ne gis nañu ne lii wuti na ak sawaab rek, mubasharatan dañoo taraaju dellu gannaaw. Ñun nag dañu lay laaj si diina nga tontu te xamuloo, nga dem ba gis ne li nga tontu woon juumte la, waaye da ngay rëy rëy lu delluwaat ne li ma defoon du noonu. Xoolal masala bi, Seydina Umar ibn Xattaab atte na ko ñaari yoon wala yoon yu bari. Ñu wax ne borom xam-xam yi di wuti neen ci masala bi may leen dil muy masala boo xam ne mooy umariyatayn, mooy ki bàyyi yaay, bàyyi baay, bàyyi jëkkër. Ñu ne fii yaay duñu ko jox sulusul kaamil, waaye sulusul baaqi lay doon. Kon gis nga, yaay am na beneen cër ci miraas bu ñuy wax sulusul baaqi. Sulusul baaqi mooy dañooy jox jëkkër wala jabar cëram ba pere, la ca des ñu doog a jël ñetteelu xaaj bi jox ko yaay. Loolu mooy misaal ku génn àdduna, tabarakallahu, bàyyi fi yaay, bàyyi jëkkër, bàyyi baayam. Kon soxna mu ngi nii génn na àdduna, bàyyi fi alal ju dul jeex, waaye nag yaay rek la fi bàyyi ci àdduna, bàyyi jëkkëram, tabaarakallaahu, bàyyi baayam. Ñu ne fii yaay bu ñu ko joxee sulusul maal dina ëppale baay. Te miraas dañoo wax ne góor ak jigéen fu ñu yemee cër rek dañu war a doon góor ñaar jigéen benn. Loolu moo tax ñu mën miraas, ndeysaan, ñu bari dañ foog ne fu góor ak jigéen dajee rek dañ war a doon góor ñaar jigéen benn. Xam naa ne waa ju ma doon nettali loolu moo ko dal, dafa dégg ne góor ak jigéen bu ñu nekkee ci miraas dañoo doon góor ñaar jigéen benn. Loola tax na mu jox doomi baay ji ak mbokk mu jigéen mu bokk ndey ak baay góor ñaar jigéen benn. Ñu ne fii jëkkër day doon genn wàlli alal. Gis nga, jëkkër boo xasa takk soxna rek, amu leen doom, mu génn àdduna, bu fi bàyyi alal ju du jeexit, alal ji ñett genn wàll gi yëpp yaa ko moom. Kon jëkkër fii dafa doon genn wàlli alal jabaram yëpp. Ñu ne yaay nag fii bu ñu ko joxee sulusu kaamil dina ëppale baay. Ma ne bàyyil ma jox yaay sulusul kaamil ñu seet. Ñu ne yaay mooy jël sulus, yaay jël sulusu juróom benn muy ñaar, mu des benn, baay jël ko. Kon bu fi bàyyi woon 6000, mën nañoo wax ne yaay moom moom 2000 yi, jëkkër moom moom 3000 yi, muy genn wàlli 6000, mu des 1000, baay moo ko jël. Gis nga fii baay ak yaay ñoom ñaar ñoo yem daraja, waaye gis nañu ne yaay moo ëppale baay. Ñu ne kon de masala bi moom du wéree ni mukk. Gis nga lii tamit xam-xam la. Yaay dana doonu sulus, waaye ñu ne fii waru doonu sulus, waaye na doonu sulusul baaqi. Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu noonu la ko gisee ak borom xam-xam yu baree bari. Ñu ne kon ni ñuy def mooy dañoo njëkk a jox jëkkër cëram ba pere. Ñu ne 6000 la fi bàyyi, genn wàll bi xaaf bi ñaata la? Ñu ne 3000. Ñu ne neen ko jox jëkkër, jëkkër jël xaaf alalu jabaram. Léegi nag lu des beneen 3000 bu des, ñu ne foofu la ñu joxe yaay sulusam, yaay jël sulusam bi muy 1000, mu des 2000, baay moo ko jël. Ndax dañu wax ne ida stawa zakaru wal unsa fi rutbati muasibaani irsa, jëkkër wala baay, yaay wala góor ak jigéen, bu fekkente ne ñoom ñaar ñoo tolloo daraja, dañooy miiraas góor ñaar jigéen benn. Te fii kan moo génn àdduna? Ñu ne sa doom bu jigéen moo génn àdduna. Kan la bàyyi? Ñu ne jëkkëram. Ak kan? Ak baay. Ak kan? Ak yaay. Fii da ngay xool baay ak yaay kan moo gën a jege seen doom bi génn àdduna. Ñoom ñaar ñoo ci tolloo, ndax doom moom baay ak yaay ñoo ci tolloo. Kon nag kanaa ñoom ñaar ñoo tolloo daraja, dañooy donn góor ñaar jigéen benn. Loola tax ñu jox baay ñaari cër, jox yaay benn cër, jox jëkkër genn wàlli alal ji yépp. Kon mbokk yi, loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Ñu ne su fekkonte ne it dafa nekk ci masala bu ñu tuddee masala musharraka. Gis nga, dañ gis ne bépp masala boo xam ne jëkkër la fa bàyyi, bàyyi fa yaay wala maam bu jigéen, bàyyi ñaari mbokk ndey, bàyyi mbokk mi mbokk ndey ak baay. Yow boo may jox sa xelaat danga ma naan yaay fii day doon sudus, jëkkër day doon genn wàlli alal ji yépp. Doomi ndey, waxoon naa la ci jotaay bi passé ne bu ñu matee ñaar ñooy doonu tabaarakallaahu sulus. Kon mbokk mi mu bokk ndey ak baay lan la war a miraas? Ñu ne kooku asaba lay doon, moom day toog xaar. Léegi nag ñu séddale miraas mi. Masalan bàyyi na fa $600 masalan. Ñu ne yaay neen ko jox sudus muy juróom benn xaaju alal ji yépp, jëkkër neen ko jox nis muy aaf alal ji. Ñu ne Ñaari doomi ndey yi neen leen jox sulus, neen leen jox sulus. Léegi nag mbokk mi mu bokk ndey ak baay day toog xaar lu des. Ñu jox yaay sudus muy benn, jox jëkkër xaaf muy ñett, jox doomi ndey sulus muy ñaar, alal ji jeex tak. Fii di gis neen ne kon nag ki bokkandiw bi ndey rek miraas na, ki bokkandiw bi ndey ak baay miraasut. Ñu ne loolu tamit ba tey foog ñu jàngataat ko. Omar ibn Xattaab nii la ko njëkk a miraasee. Ci beneen at bi nag doomi ndey ñëw na ko: yow nag Omar, jàppal ne sunu baay daal xeer la rek bu ñu sànni, kanaa nekkul yaay moo ñu boole, kon léegi jàppal ne yaay moo ñu boole, ñu bokk ak suñu doomi ndey ñu miraas. Omar ne loolu mën naa nekk. Su la Omar ceeñaat masala bi, mu ne kon léegi doomi ndey dañooy bokk ak seen doomi ndey bi nga xam ne mook ñoom ñoo bokk ndey ak baay, ñu bokk sulus, yaay ñu jox ko sudus, jëkkër ñu jox ko genn wàlli alal ji. Su ko defee ñoom it fii dañooy jàpp ne góor ak jigéen ñëpp a yemle. Gis nga miraas mbir la moo xam ne xam-xam rek moo la mën a dimbale. Dañu wax ne góor ak jigéen bu ñu yemee daraja mën nañoo doon góor ñaar jigéen benn, waaye ci masala boo xam ne doomi ndey ñoo fa nekk, foofu góor ak jigéen ñëpp a yemle, kenn du ëppale sa morom. Kon tabaarakallaahu, nii mooy ni nga xam ne noonu la ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee miraas, nii la ko saxaaba yi tasaaree, nii la ko sunu borom xam-xam yi bindee jàngalee ko noonu. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Yow mi nga xam ne yaa ngi miraas, balaa ngay dem na nga fexe ba xam-xam gunge la ak ragal Yàlla, nga fexe ba ut ci ngërëmal sa borom, bañ cee ut ngërëmal doomu aadama yi, ndax lépp loo xam ne yaa ngi koy sàkk muy ngërëmal nit ñi di merloo sa borom, loola ëllëg gàllankoor la lay jural sa digganteeg sa borom. Kon ñu bàyyi ci loolu xel bu baax a baax. Jamono nag day dox ba nga xam ne miraaskat yu bari nit da lay woo, wóor ne ko ne moom warul miraas wala cëram du bari ci miraas, mu jënd la yow muy miraas, jox la alal ju bari pour nga benn miraas mi jox ko cër boo xam ne warul ko doon, ndax ñii miraas ñu bari xamuñu miraas, loo leen ci jox ñu doyloo ko parce que xamuñu ko. Kon yow mu koy def yaa war a am ragal Yàlla ne ñii may miraas la dama koy def ngir Yàlla, lin ma ci jox baax na, bi ma ci joxo dit ma am ci ngërëmal Yàlla, nga bañ cee ut ngërëmal doomu aadama yi bay ci merloo sa borom. Kon ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ak taysir, waaye defal ñu jàmm it, defal ñu ci kàddu gi njëriñ ak dégg ak topp. Ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Wa ma dhalika ala llahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.